Mbokk yi, ñu ngi leen ziar fi ñu leen daan ziar ci seen chaîne YouTube Actu 212. Tey nag dañuy dikk ba suñu partenaire bu bees bi di Wade Family. Ñu fas yéene ànd ak moom pour koo xam ni bëgg nga ay vaisselle yoo xam ni dafa am sa photo wala sa photo jëkkër wala ci ngay anniversaire. Am na ay gâteau yu baax, numéro yi ñu ngi noonu. Tey nag ñuy wax ci bureau installation municipalité bu bees bi, ginnaaw Samba Ndiobène bi ñu ko tagbee, mu toogoon doon xaar li nga xam moo di recours. Recours bi nag, Cour suprême da koo mujj gàntal. Ginnaaw gàntal boobu nag, am na ñu bëri sax ñi ngi koy jëw ne kii di Samba Ndiobène Ka du fi installé waat équipe municipale bu yees te élection législative yi jàllut. Ma ne ko Samba, ginnaaw équipe bureau nga taxawaloon te bureau boobu jàllut, beneen moo taxaw jàll. Kii di Aminata Ba, ñu gën koo xam ci Ndaama Ndeer, moom moo defoon li nga xam moo di ab recours foofa ca tribunal bu Saint-Louis, ñu daal di gàntal bureau bu bees bi fi nekkoon. Ginnaaw 3 weer nag boobaak léegi liggéeyoo, ñu gis ne lii di UCG, muy unité de coordination des gestions, indil nga ko fi oto yi nag. Ñu bëri ñu ngi wax ne matul, ndaxte am na koñ yu bëri mënuñ see gis seen bopp. Ngelawaay jot na nag nga yeeg nga defaat sa paa yi nga xam moom moo defoon ba indi fi li nga xam moom mooy oto yooyu, yeneen koñ yi mën see gis seen bopp. Mais fu rang bi jaarul wala route nationale bi doo si benn. Yi nga xam mairie bu Daara ma ngi koy accompagner ci li nga xam ne mooy sareet yi ak oto yi nga xam ñoo fi ñëw ci dëkk bi, rawatina daral gi nga xam moom moo fi nekk boobaak léegi, place Dallu Xaddeem. Ndax koppar yooyu ñu ngi koy delloowaat ci dëkk bi am déet? Ndax Samba, boo ñëwee ñu ngi li daloon Maawo Njaay, ndax da nga ko éviter ba du la dal? Ndaxte ñu bëri kat dañuy wax ne liy jóge ci daral gi delluwaatu ci daral gi. Lii di ay gaanuwaay amu fa, dara amul ci li nga xam mooy marché hebdomadaire bu Daara. Samba Ndiobène, gars yi ñi ngi xaar ci yow leneen. Ñu wax ci li nga xam ne problème stade Bassirou Sidi Ndiaye. Foo si taxaw gisuñ ne porte bi nga xam moom moo fa nekk ci porte mag bi nga xam moom la askan wi duggee, porte yooyu yëpp ñu ngi tëdd. Samba, ngi la waay taxawal équipe boo xam ni bu yees lay doon, bu mën a yor li nga xam moo di stade bi, ba liy génnee ci stade bi mën di ko delloo ci stade. Mais boobaak léegi gis nañ ne stade bi amul ndox, buntu yaa ngi daanu, fu ne bënn na nag. Loolu nag du samay kàddu, askanu Daara ñoo ko analyser ba gis ko. Li nga xam moom moo jëm ci élection législative yi nga xam moom lañ jàpp 31 juillet, ndax ñi ngi sóoraale, ñi ngi jéem di yeewi seen bopp. Ñoom it ñenn ñi commencé di ko tamante dëmm, ndax am na ñu liste bi fañ leen teg moo leen neexul, ñu commencé nag di génn di dem feneen. Ndax askan wi moo tax ñoom ñu doon xëccu ngir dem ëllëg Assemblée nationale. Daa mel ne rek seen intérêt bopp moo leen tax a ñëw. Ñu wax fii si département Linguère, ñu bëri gis ne kii di Aly Ngouille Ndiaye moom lañu jiital ci département bi, coalition Benno Bokk Yaakaar. Yoro Sow mi nga xam ne député sortant la, moom moo nekk suppléant bu Aly Ngouille Ndiaye. Ñenn ñi doon raam-laamee ne élection législative bu jotee benn pël benn wolof la. Loolu nag daa mel ne ren loolu gisuñu ko fii ci diwaanu Daara Jolof. Kii di Ania Mbengue moom lañ fi samp, mu nekkaat li nga xam mooy député départemental ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu dee askan wi rek moo leen ñor, waxi askan wi, gëm naa ne bu ngeen demee Assemblée nationale du ngeen fa nekk di tëdd ak a nelaw, di tàccu ak a seetaan. Aly Ngouille Ndiaye, yow ak ki nga xam mooy Ania Mbengue, bu liste Benno Bokk Yaakaar jàllee ci département Linguère, li leen département Linguère di sant rek mooy bu ngeen demee Assemblée nationale na ngeen leen fa taxawal te bañ di tàccu ak a seetaan, ndaxte kat bu ngeen nekkee tàccu ak seetaan, ëllëg bu ngeen laajatee dara duñ leen ko fi jox. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ba ëllëg incha Allah ci beneen chronique boo xam dañ fi dikkat àndaat ak yéen.